Amoon na fi benn dëkk bu doon wuyoo ci dëkku Neexantaan, dëkk boo xam ni àllub kaañ moo ko wëroon ci wet gune ak ay dex yu rafet. Amoon na fa benn waxambaane bu fa doon dund bu am kàttan, doon wuyoo ci turu Famara. Mu nekkoon boroom jëmm, amoon yëx yu dëgër, ñu ko doon tudd ci lu bari ci njàmbaar gi mu jàmbaaroon ak liggéey. Rax sa dolli mu bëggoon soxnaam si lool. Soxnaam si mi ngi doon wuyoo Yaadikoon. Ñoom ñaar ñooñu seen mbëggeel gi meloon ni jantu fajar. Bi nga xamante ni Yaadikoon wan na lor, Famara ba mu ko yëgee mu nga bég kontaan lool. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, ndax histoire yu neex yi fii lay xewee. Bu leen ko mës a tardé, di partager, di aimer. Famara kontaan ba ni ko xool Yaadikoon ni ko dinaa la bëgg ba kañ, dinaa bëgg suñu doom ji itamit bis bu Yàlla dogalee mu juddu ci jàmm ak salaam. Waaye àdduna ak mbiram, muy sa jamono ji nga xam ni atum mucc ba jot na. Yaadikoon jaar fa daldi ñàkk bakkan. Waaye doom ja mujj naa dund, ñu tuddee ko Aminata. Waaye Famara bi yégee ni jabar ji faatu na, mbir mi metti woon na ci moom lool. Mujj nag Aminata doon àddinaam, doon itam li koy motiver. Ginnaaw bi nga xamante ni nag teg nañ ci 6 weer, Amadou xëy jël benn ndogal boo xam ni daanaka ñi ëpp ci dëkk bi xamuñu sabab bi. Li ko waral moo di ne daa waxoon day takkaat jabar. Ba loolu amee nag, mbokk yi tàmbalee coow. Benn jour xaritam bi ko gën a jige doon wuyoo ci turu Samba. Samba ñëw di ko yedd naan ko: Famara, est-ce que yaa ngi xalaat barki démboo njaay la sa jabar ji faatu, bàmmeelam bi sax séddagul, nga naan dangay takkaat jabar? Ba mu waxee loolu, Amadou tontu ko sig dal. Lim ko wax moo di ne: Aminata dafa soxlab ndey, man nag góor laa, mënuma toppatoo gone, liir bu tooy xépp la, dafa soxla tàngaayub jigéen, te it mënuma ko yor man dong. Te noonu la Famara mujjee takk as ndaw ku ñuy wax Binta. Binta nag mi ngi taaru lool, rafet lool, rax sa dolli derub yaram ba nooy, bët yi xóot, teg ci ñaw, leer nàññi bay melax. Waaye nag ndekete yoo taar boobee sa kaw kase la yam, waaye yeggul sa xol ba. Muy bi nga xamante ni sëy si na ci dëkkuwaayu Famara ba muy commencé nag, mi ngi doon wone ak mbëggeel ci kanamu Famara, ba pare jëmale ko ci Aminata. Waaye la Wolof Njaay di wax naan jikkook boroom ni ganub njolloor xaar ko sa taatu ndaala. Li ko waraloon moo di ne gone ga dafa wexoon xat, tàng jër, fu mu toll di jooy. Noonu Famara ni ko: yow boobu ba tey xale bi nekk ci néeg bi di jooy, nga jàkkaarloog moom doo ko nax. Noonu Binta ni ko: xoolal, bul ma sonal laa wax, sëy siw ma fi ngir mbindaan di yar ay xale. Ba mu ko waxee loolu, Famara gaa dëgg la, ndaxte mbëggeel mi mu amoon ci ndaw si tàmbale di fëkk ak gisam. Mu foogoon ne lii de ak ndorteel la, waaye xëy na bu ma ko miinee mbir yi dina soppiku. Est-ce que mbir yi nii lay demee? Nañ jiital yàgg yàgg, dinañu wax fa lañuy féete. Jamono boobu fekk na lii di nuyoo ci sëy bi, bu ñu ko fayoon duñu ko takk. Mu am ca benn bis keroog sa waxtu tàkkusaan jàpp timis, Binta ñëw na ci jëkkër ji ni ko: ah ndijaay, man de dama bëggoon dem ci doxu Maam Sadio ba doxantu fa. Xanaa xamoo waxtu bi dafay féex lool, sedd guyyu. Binta ni ko: te loo ci xamul, mën naa yóbbaale Aminata. Ba mu waxee loolu, Famara daldi ci ànd ak moom. Ñoo ngay ànd di muuñ, di dox di dem jëm sa dexub meer Sadio ga. Jamono jooju Famara bi muy dem xamul woon ni ndaw si ci ay pexe rekk la nekkoon. Bi nga xamante ni nii yegg nañ ci dexub Maam Sadio ga, ndox ma mi nga doon melxat ci leerug jant ba, rax sa dolli itam di daw ci wàll wu ne nik ndox suuf. Péex ma mi ngi seddoon lool, teg sa dal. Famara mi ngi toogoon ci taatu garab téye woon Aminata. Ndaw sa di Binta mi ngi woon ci wetam, ànd kook muuñ, waaye li nekk ci xolam wute nag lool ak kanamam. Ci noonu Binta ni ñokket dem ba ci Famara ni ko: Famara, doo dem nga wuti bisaab ak daqaar? Xanaa gisoo daqaar yi ngay seen rafet na.
Te neex na tamit, danga mënta dem ut si. Bu ko defee boo yeggee ma defar luñ lekk. Mu ni ko bàyyi fi Aminata, man dinaa ko xool, dinaa ko surveiller. Demal, demal, demal nga wuti daqaar ak bisaab. Demal yow ndijaay, yow tamit. Bi mu ko baabee ba Faamara daldi jug, noonee la Faamara jugee ngir utali ko bisaab ak daqaar. Waaye ba Faamara jugee dox na lu sore sori. Binta reega mi ngi far sa kanam ga, ma nga jàkkaarloo ak liir ba di Aminata di ko xool ab diir. Mu nekkoon gone gu lott ci boppam, mënalul boppam dara. Rax sa dolli itam sexoon baaraam ba sa gémmiñ ga. Noonu Binta nekku fa sax di xalaat ak a xalaat. La mu def di moo di ne dafa jël gone gi waaxu daldi tàbbi sa dexuk Maam Saajo ga. Ba mu àggee ba ca diggu dex ga, fa gën a xóot sa ndox ma, fa gën a raglu sa ndox ma, mu daldi fay sànni gone ga di Aminata. Aminata ma nga yuuxu ca noonee, yuuxu ga ma ngay gën a sori, di gën a sori, di gën a sori. Mu dem ba nga xamante ni moom Binta sax déggatul yuuxu xale bi di Aminata. Binta bam sa noppee sa la daldi tibb ci suuf sa, daldi koy taqal ca kanam ga, xotti yére ya ngir wane ak melokaanam akub njàqareem. Ca saasa ma ngay tàmbale di jooy, di jooy jooy yu mettee metti ak ay yuuxu. Faamara fa mu nekk doon ut bisaab ak daqaar rekk la daldi daw. Ma ngay daw di daw, rax ci dolli di wax naan: lan moo xew, lan moo xew yow Binta? Ani Aminata, ani Aminata? Noonu Binta tàmbale di jooy naan ko:
Wuyaay, wuyaay, dex bi, dex bi, dex bi yóbbu na suñu doom ji. Ndox mi, ndox mi moo dal sama kaw, daldi yóbbaale gone gi. Jéem naa ngir seet ko fu nekk, fu nekk, waaye gisuma ko.
Faamara ba muy dégg kàddu yooyu sala tànk ya damm, mu ni rëpp ci suuf. Xol ba mi ngi diis, mi ngi fixé benn place di xool, daanaka mënta gëm li xew ndax bert gim ko bert. Kanam ga mi nga fees dell ak i rangooñ, rax ci dolli ma nga yedd boppam te naan: bu ma demutoon, bu ma ko bàyyiwul woon fii, ay waay, ay waay. Waaye nag ci jamono joojee dey, dex boobu di dexu Maam Saajo xam na dëgg gi de, xam na li xew. Mboolem garab gi nga xamante ni moo waroon dexu Maam Saajo gi xamoon na li xew. Te nag àdduna mooy loo xamante ni dafa yéeme. Am na ci mbir yoo xamante ni du ëllëg, waaye fii nii la. Ginnaaw bi nga xamante ni loolu weesu na, ñu doxal lu met semaine, maanaam 7 fan. Faamara mujj dem ba lekkatul, naanatul ndax di xalaat doomam jooju di Aminata. Këram ga nag ma nga fa doon yëgug wéetaay, wéetaay bu jéggi dayo. Binta tamit fu mu tollaan mi ngi doon nekk ci wetam di ko dalal. Moom de jëfam jim jëfoon de mujj naa doon lu metti ci moom. Loolee moo ko mujjee topp ba cëb diir. Xew-xew yu doy waar tàmbale di ko dal. Ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné, yokk seen bi doole, parce que vidéo yu neexee nii fii rek ngeen ko mën a amee. Noonee la tëddee ba benn guddi, muy dafa amoon benn guddi, Binta fa mu newoon daldi dégg liir wuy jooy ndànk ndànk. Noonu mu daldi jug ak ñaqam wu rëy. Ma nga jaaxle, tiit, tiit ay goo xamante ni foo ko natt weesu na ko ndax jaaxle gi mu jaaxle. Mu daldi wax ni: liir ki may dégg muy wax nii fan lay jooyee? Mu daldi wax ni: ki may dégg muy jooy nii fan lay jooyee? Mu daldi xool xool, gisul dara, wër néeg bi yépp fi mu nekkoon, gisul dara. Mu daldi dem tëddaat. Mu amaat ci beneen bés. Keroog weer ba mi ngi tolloon ci ñaareelu xaajam. Faamara mi ngi toogoon ci suufu garab bi nga xamante ni mi ngi nekkoon ci dexu Maam Saajo ga. Bët ya itam mi ngi feesoon dell ak rangooñ. Ab diir mu tàmbalee dégg jooyu liir. Jooy yooyu mu dégg de nduroog ak baatu Aminata te muy doomam. Mu dal ni ñokket jug. Xol ba ma ngay tëf tëfi, yuux ya di gën di foor, di gën di foor, di gën di foor. Ba mu dégloo mu jox baat bi daldi koy jox ni mi ngi ci biir ndox mi. Noonee bi nga xamante ni Faamara dem na ba gën a jege dex gi, Daldi gis jara bi nga xamante ni moom la doom ja takkoon te muy Aminata. Rax sa dolli itam ndey ja di yaadikoon moo ko ko nasaloon jiitu muy faatu. Faamara jël na ko tee ko ci loxoom. Rax sa dolli itam ma ngay lox. Kàddug liir woowu mu déggoon bàyyi ko sa dexu Maam Saajo ga ba tey itam mi ngi wéy di yuuxu sa dex ga. Fii la ñuy yemale premier épisode bi, di leen jox dig daje ci deuxième épisode bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partager, like. Jërë ngeen jëf.